Tele nag jaamu ci Sen Sport 221. UEFA Champions League bi dal dinañu tirage li nga xamante ne mooy quart de finale yi, gannaaw bi nga xamee ne juróom-ñetti club képp ñoo ci des ci jamono yi. Ñu xool nag, seetlu ne am na ci ay match yu neex yi nga xamante ni gis nañu ko ci. Bokk na ci finalu daaw bi dellu si waat na, muy Bayern Munich contre Paris Saint-Germain. Ni ki daaw nag, Paris Saint-Germain, Bayern moo ko dooroon ci final bi. Ñoom ñaar ñoo tasewaat ni ki ren ji ci li nga xamante ne mooy quart de finale yi. Manchester City war a daje ak Borussia Dortmund, Porto war a daje ak Chelsea Football Club, Real Madrid war a jouer contre Liverpool. Bu ñu xoolee nag tirage bi, seetlu nañu ne Manchester City moo ci club bi ëpp chance, ndax kat moom depuis Ligue des Champions bi tàmbali ba léegi amagul chance wala boog amagul benn nattu ngir daje club yi gën a am doole foofu la ci tugal. Moom toujours club yi nga xamante ne moo leen ëpp doole rek lay dajal. Am na chance nag ngir jàll ci kanamu Borussia Dortmund, waaye nag Dortmund nekk club bi nga xamante ne seen attaquant bii di Erling Haaland jamono yi mu ngi ci forme, ndax kat ci fàttali 14 match yi mu joué ci Ligue des Champions, marqué na ci 20 buts, moom ki nga xamante ne mooy Erling Haaland. Bayern Munich daaw moo dooroon Paris Saint-Germain ci final bi, waaye ñu seetlu ne taxawaay bi mu amoon niki daaw nag amul ko ren. Fan yi sax yenn ci kayiti xibaar yi ñu ngi fësal ne seen entraîneur bi amaa nañu tekki li nga xamante ne mooy ndomba tànkam. Paris Saint-Germain nag, ku ne xam na ne jamono yi moom mu ngi ci ay guddeem, ndax moo toogloo ñi nga xamante ñoo dee Barcelone ni ki fan yi rek ñu génn. Kon nag Paris Saint-Germain am na chance ngir jël li nga xamante ne moo di revanche am ci Bayern Munich. Porto bu Malang Sarr moom moo door Juventus bu Cristiano Ronaldo, waaye nag mu war a daje ak Chelsea Football Club gi nga xamante ni moo gën a néew lu mu encaissé ci li nga xamante ne mooy UEFA Champions League bi, ndax seen gardien bi di Edouard Mendy, bi campagne bi tàmbale ba fii ñuy waxee, benn bi képp la encaissé gum ci li nga xamante ne mooy UEFA Champions League bi. Am na lu toll ci 20 clean sheet depuis saison bi tàmbale ba fii ñuy waxee. Chelsea nekk club bi nga xamante ni ñoo gën a taxaw ci wàllum défense jamono yi, waaye nag ñu war a daje ak Porto bu Malang Sarr ak ki nga xamante ne mooy Mamadou Loum Ndiaye. Real Madrid moom nag jamono yi mook Liverpool ñooy am, ndax kat dañuy jog ak daanu. Bu ñu seetloo, Liverpool sax moo gën a nekk ci jafe-jafe, waaye nag mu gañe ñaari match yi nga xamante ni weesu nañu ko. Ñoom ñaar ñu war a dajewaat gannaaw bi nga xamee ne kat ni ki 2 at képp ci ginnaaw ñëw final woon li nga xamante ne mooy trophée ki compétition bi nga xamante ne mooy UEFA Champions League bi. Bu ñuy xool nag match yooyu, ñu ngi ko war a jouer le 6 jàpp 7 avril. Ci la ñuy jouer li nga xamante ne mooy match aller yi ci li nga xamante ne mooy quart de finale UEFA Champions League boobule. Retour yi nag dinañu ko jouer le 13 jàpp 14 avril, maanaam une semaine après.